Ginnaaw biñ ci amee ndigal ci Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, daaira Xidmatul Xadim di kuréel gi setal lépp lu wër jumaay Tuuba guddik àjjuma gune war a amal inauguration bu rëy ci ay poubelle yoo xam ne ñi ngi ko defaree ba bitim réew ci anam gu mucc ayib, waaye itam ci qualité boo xam ne néew na luñ koy gis ci wàllum poubelle. Menuiserie yi nga xam ne ñoom ñoo doon assemblée poubelle yi, liñ ñu xamal mooy mësuñoo gis xeetu poubelle yoo xam ne inox lay doon.
Waaw, di wax ci matière bi muy inox. Inox moom mooy matière bu baax la, mooy comme xeet wi moom ndox yebu ko te du nekkul weñ gu matière boo xam ne bu xumaat, te matière qualité bu tamit bu baax la boo xam ni amut ay xumaat, amut di gaaw te yàqu daal. Naaj mënu si moom dara, du furi ni mu mel nii moom lay mel moom ba xanaa mu toj wala mu yàqu wala mu def leneen, waaye moom amul changement, du changé. Moo tax matière bi ñuy def muy inox bokk na si matière bi gën a cher si weñ fi mu nii, si weñ moo si mooy gën a cher si weñ, ndax poubelle yi fii nii boo ko doon calculer rek benn poubelle bi rek maanaam xaalis bi mënoo xam fu mu toll, ndax tool boo xam ne 140 la 140 000 lay jar te amul fii te nekkul bu mel nii ba am dessin bi. Kon kooku mënoo wax kon njëgu kii bi. Waaw, kon matière bu daal mooy matière bu baax a baax te muxtaare. Ah déedéet, déedéet, man musuma ko gis moom. Poubelle lu mel ne inox ñu ko def poubelle, musuma ko gis moom. Waaw, musuma ko gis moom. Ay kaws gis naa gis ak galvanisé, gis naa galvanisé mooy comme ni ne si jumaa ji galvanisé la. Galvanisé day xumaat, ndax boo ko móolee fi mu day xumaat, te inox boo ko móolee du xumaat, kon bokkuñu.
Inauguration bi nag ñoo ngi ko jàpp le 19 mai 2022, di tombek alxames bu 17h jotee. Daayira Xidmatul Xadim demoon ci kilifa yu mag ci Touba pour gaaral leen liggéey bi, ku ci mel ne Serigne Abdou Samad Soyembou. Bi ñu demee, lii la ñu wax ci liggéey bi.
Waaye li wér daal mooy sant naa leen, gërëm naa leen, te danaa def li ngeen wax incha Allah. Naa fexe ba julli si jumaa ja takkusaan ba sëlmale, ànd ak yéen ci liggéey ba ngeen yeewu ma.
Incha Allah.
Ni ngeen ko bëggee ni laa koy def. Ngeen xam ne ànd naa ak yéen ci lépp.
Jërëjëf.
Kenn deful sëñ bi lu gën a rëy setalal ko dëkkam bi ak jumaam ji. Maa ngi leen sant bu baax a baax a baax te ànd ak yéen ci lépp. Noonu laa koy defee ni ngeen ko bëggee rek.
Incha Allah.
Incha Allah.
Noonu itam lañ ko defee ci Serigne Dan Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke, moom it mu yëkkati ci yi kàddu.
Xidmatul Xadim. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokki jullit yi fi daje yëpp, rawatina sunu bokki taalib yi, rawatina nag waa daayiratu Xidmatul Xadim bi nga xam ni seetal jumaay Tuubaa ji ñoo koy def ci guddi ajjuma gu nekk, maanaam guddi alxames ba seddi ajjuma. Ñëwoon ngeen fi ci ay jamono, ñëwaat fi tey jii ñu ci ay taxawaay. Ñu bëgg am kàddu yi seete rek yuñ ci sànni, yoo xam ne noo ngi koy waxaaleel sunu bokk yëpp, di ko waxaaleel bokki jullit yëpp, di ko waxaaleel bokki taalibe yëpp. Loolu moo di di leen seereel seen positif ci Sëñ Tuubaa, di leen xamal ni li ngeen di def lu ko gën a rëy ci àddina amut, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ni lépp Sëñ Tuubaa moom la, dafa waxoon ci addis ni kansul masaajidi muhóorul hóori, buub jàkka mooy canuk jigéen ñi hóorul xëy ni. Kon nag yéen ñi ci sax guddeeg bëccëg, rawatina di ko def ci fi li Sëñ Tuubaa gën a bëgg muy jumaam ji nga xam ne moo doon ndigalam ci kaw suuf, Yàlla baaxee leen ngeen di ay ndaw, sunu borom xeer leen ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, tànnal leen tam setal jumaa ji, te lu ngeen ciy defit ci gannaaw ndigal ngeen koy defee. Tàmbale woon ko ci sëñ Sidi Maxtaar baag si Cheikh Mouhamadou Mokhtar, sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Ngeen ci dox doxin wu rafet woo xam ne ba ngeen tàmbalee ba nëgë ni pas-pas rek lañ gis ci yéen. Yàlla dogal nag setal googu ngeen di setal jumaa ji, jamono bu ne ngeen di bëgg xam ni Sëñ Tuubaa toll ak ni mu day lu gën a yelloog Sëriñ Tuubaa. Ngeen jëkkoon a def nag ay tuurukaay yoo xam ne képp ku war jumaa ji loo yor tamit taq-taq wala dara nga war ko faa def, ngeen defoon koy kaw su teg ko fa. Tey jii ngeen soppiwaat ko, xam ne Sëñ Tuubaa la mu gën a yellool mooy lépp luy teraangay lislaam rek ci Sëñ Tuubaa la yellool. Ngeen dem nag wuti ko ci bitim réew, def ko loo xam ne du soppeeku, du xumaag, du yàqu. Kon nag taalib yi, ginnaaw yéen a fabu ba andi ko fi nag, mboolem ñi yaakaar Sëñ Tuubaa nañ ànd ak yéen nag wagarle leen ko. Mooy barab bañ ko teg, kenn ku ne ci jege jumaa ji, loo yor te war ko wàcc na nga dox ba àgg ca, ubbi ko, tàbbal ko fa, ubaat ko, door a jàll. Loolu ci liggéey Sëñ Tuubaa la bokk, boo xam ni yéen ñii ko wuti bennoo ba def ko, waru leen noo gën a sonn ci Sëñ Tuubaa. Yàlla da leen tawfeexee leen ngeen sabab, ngeen nekk sabab si, waaye nag la koy sàmm di ko saytu nag noo ko war a def. Loolu nag ñu ngi ciy soññ bokk yëpp ak bokki jullit yëpp.
Te xam ne jumaay Tuubaa ji lu ci waay yëngu na ko sant Yàlla, ndax sëñ Tuubaa bi mu koy santaane dafa waxoon ne sunu borom may na ma ko ba noppi, su ngeen ko defee fa lillaahi alhamdu, su ngeen ko defut sunu borom xal set naa wàcc ay malayka ñu def ko.
Ba tey dem nañ ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Modou Mamoun Bousso mi nga xam ne moom mooy jiite ajjuma ji ci jumaay Touba.
Daayiratu Xidmatul Xadim yuy liggéey ci jumaay Tuubaa ji ci set ak set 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 setal ak lépp lu aju ci luy taaral jumaa ji ci wàllu mbooloo mi fi ñëw di fekk ci Sëñ Tuubaa di jaamu Yàlla, fu waay jot rek man faa toog, lépp set lépp leer ba kenn du am foo xam ne fii bëgg nga faa toog te doo fa mën a toog ngir salte mbaa yu mel noonu. Moom loolu mooy seenu taxawaay. Ñu dolli ci nag foofu seen doole ak seeni pexe dem ba ci bitim réew ñu wut fa ay popel yoo xam ne lépp loo xam ne lii luñ génne ci jumaa ji li ko wër la ak ba ci mbedd yi socc moom mu ci nekk rek la tàmbalee jumaa ji ba mu sori ba wër lu fa jege rek ñu di ko fob di ko def ci popel yooyu. Popel yooyu day wër jumaa ji. Ñu taamu nag taalibe yëpp ñëpp bokk positif ci bëgg Sëñ Tuubaa ak liggéeyal ko. Ñoom nag dem Yàlla tawfeexal na leen ci lu mel nii bañ di ko taxawee, ñëpp lañ ko defal. Moo tax Sëñ Muntaxa sant ci bu baax, doo leen ci ndigal ne nañ ko indi ci jumaa ji. Biñ dikkee it ñëw nañ fii ngir bëgg ma seere liggéey boobu. Dañ lay sant, ñaanal la te soññ la nga ànd ak ñoom ñi ko def ci sellal ga ak setal ga ak sàmm ga. Ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax te leen ci sant Cheikh Mouhamadou Mountakha, cant gi mu leen ci sant moom fa tabaarakallaahu. Yàlla na ngeen ci daje ngërëmul Sëñ Tuubaa. Waaw, cat nag bokk na ci nga xam ne an nadaafatu min al iman. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne set ci liimaan la bokk. Kon nag dem doon na loo xam ne lii Sëñ Tuubaa féetal na leen ko, ngeen ci sant Yàlla te góorgóorlu ci bu baax. Ñu ngi ñaan ñëpp ñu jàppale leen ci nag. Waaw, képp kuy gis kuy def lu mel ni xeetu jalgati, boo ko mënee signalé nga signalé ko mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ji te di fa yëngu, muy ñoom ñi ak Muxaddamatul Xidma, ñu leen ko wax. Ñëpp daañu leen ci jàppale bu soobee Yàlla, incha Allah.
Wan ko itam Serigne Afe Mbacke di imam ci jumaay Touba. Noonee it lañ ko wanee ki nga xam ne moom mooy Serigne Bassirou Abdoul Khadr di porte parole xalif général di Mouride. Wanaat ko itam ki nga xam ne moom mooy Serigne Mourtada mu Serigne Saliou Mbacke. Waaye itam daayira Xidmatul Xadim waxtaan na ci ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Muxaddamatul Xidma, ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu biir jumaa ji ba ci Ashabul Janna. Waaye itam daayira bii nga xam ne moom mooy Touba ca kanam. Ba ni ñu yegsee ci Serigne Mame Balla Mbacke mi nga xam ne moom mi ngi ci biir liggéey bi di daayira Xidmatul Xadim. Daayira Xidmatul Xadim di ci woo mbokki jullit yëpp, rawatina mbokku taalibe yi, ci bés bu am solo boobu ñuy amal le 19 mai, di doon alxames bii di ñëw ci 17h jotee, ci fi nga xam ne moom mooy jumaay Touba, ci ay poubelle yu yees yoo xam ne ñoo ngi ko defaree ba bitim réew, ba koo def ci li nga xam ne moom moo wër jumaay Touba. Daayira Xidmatul Xadim di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér.
Liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati, bu doon lu ñu yëkkati bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi.
أنت المحسن، أنت الذي صنعه لا أحصي، مبدع يا مميت، محيي يا مميت، أنت الذي تحيي.